Andi ay preuve. Waaye Ousmane Sonko moo kii lii moo woot, ñu ngi déggante téléphone. Moom mi bu sañoon déggante ak Ousmane Sonko téléphone, peut-être que nag il n'a pas les moyens wala Ousmane Sonko du ko jël, mais moom bu sañoon déggante ak Ousmane Sonko téléphone.
Jërëjëf, jërëjëf Ngoné. Ajaratu Mami, kàddu yi nga xamante ne Omar Sow yëkkati na ko, man jàngat nga ci am?
Nabou, yaa ngi may tooñ de, ndax yow de lu ñu ànd lu yàgg-yàgg war nga xam ne mami am na yoo xam ne du ci tontu.
Xam naa la kay.
Du dëgg, man mami ay nopp garmi la yor. Yëfi garmi laa ciy dégg ci kattanu Yàlla, danga maa ngi moom sama bopp. Te it li ma neex it lay tontu rek, lu ma naqare du ma ca tontu. Réveil kan la li?
Bu alarme bi sonné.
Kontaan la.
Yow la.
Waa bii sa bosa. Waa kay, bii moom sa bosa bu ma ko ji. Waa kay, léegi nag tey la wax neex rek, du dëgg. Ku nekk di wax ak di génne ay révélation, waaye dafa am loo xamante ne dane fàng soxlawul jeex. C'est que coow li mooy ñoom perte nañu rek. Wax dëgg Yàlla ngoone ñii nañu dimbali dimbali seen bopp. Pape Ousmane Ayoba, ñii nañ seet ci Yàlla te seet ci yonent bi, ñu lal seeni sujaada ci li leen dese ci koor gi, ñuy woor te yor seeni péri kurus, tey ñaan Yàlla mu bañ a gën a ñaaw, ndax ñaaw na ba noppi.
May ñu jàmm Pa Moussa.
Beneen bi ci topp mooy waxtaan am nag, waxtaan amul.
Oui.
Xam nañ ne waxtaan am na, waaye borom waxtaan bi sax moom dafa miimu ne waxtaan am na di.
Moo ko njëkk wax.
Wax na ko ba leeral ko ci conférence de presse am bu leer naññ ne bu ngeen ma fekkee ca kaso ba, ba ngeen daan wax ak man, ba ngeen demee damaa woo sama rak. Waaw, kon kay kooku wax na la waxtaan am na. Ngeen naan 4x4 yi fii la jaar ak car rapide yeeg Njaga Njaay, yaakaar ni dañoo am temps. Dama ne la régime bu bees bii ñu ne dañoo dugg ci cycle bu bees. Man Samba ak Baye Dieye Père ak Antoine, sama noppi noppi garmi la, waxi garmi laa ciy dégg, waxi garmi laa ciy tontu.
Vidéo voté bi laa leen wan bi Ousmane Sonko di dem aéroport di voté ji.
Lii lu mu doon ni?
Voilà.
Ànd ak ñoom El Hadj Diaw, El Hadj Diaw mi.
Cheikh Tidiane Dièye, Guy Marius Sagna.
Transfert la jël ah.
Waaw kay.
Waaw, Transair la jël dem voté ji, jëlu avion
Transfert.
Waaw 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 waaw.
militaire. Avion militaire ñoom ñoo koy jël fii bu ñuy dem ci Wakaam bi. Ousmane Sonko Air Sénégal la jël, yóbbaale First bu Bour News, yóbbaale ay garde corps, yóbbaale El Hadj Diaw mi.
Ba pare ngoone, ba pare ngoone
Léegi dolli ci dolli ci
Ak beneen avion bii jóge Yoff fii.
wa bii jógee Yoff, très
Merci.
boo complété azalaay bi rek mu mat.
bien.
Waaw,
Xanaa ma noppi rek.
Doomu azalaay,
duma ko wax de.
Waa déedéet, ngoone asalaay gi nag foog nga ñëw.
ah, doo ko wax.
Ba pare ngoone sax lenn bépp lan moo tax ñoom bu ñu nekkee ci nguur kenn du leen dégg ñu wax, bu ñu noppee neexle ku ci nekk takk rajo yi.
Waaw. Mami, perte daa metti de, perte daa metti de.
Ah
Dafa metti.
Boo awee yoonu palais, restaurant yi ne foofu yëpp ñoo fay fees dell.
kon góobu sa wérul. Ah waaw, dëgg la.
Xale yu jigéen yu xees yi fekk leen fa.
Waaw, foofu lañ leen di fekk, dëgg la.
Ñu lay ubbil gàddu ko di dem di ñëw. Booy dem motard bi kii la fi mu ne amatul pep pep.
Dafa neex de.
Ngoone, ngoone bi sës ak Azalaay ñoo ko moom te kenn lijjantiw ko.
Ah waa, nañ noppi kon.
Waaw, kon ñoom lan mooy seen problème
Ñoom ah
Bu gënee ñaaw rek ñoom ci
deni ak ñàkk nangu?
waaw kay, moom kay bu fekkee dañoo bëgg
ñoom lay dépendre.
Eh, réer naa, eh,
mu ñaaw na ñaaw
Plateau
réer naa,
rek.
déedéet, plateau bu jigéen ñi bari day bari ay coow.
eh, réer naa de, eh, réer naa de,
Léegi ñoom
Réer nañu, réer nañu, réer nañu,
eh, réer nañu de. Man ak Ayoba leerul de.
ci ñoom lay dépendre.
réer nañu.
Ci ñoom lay
Bu leen
Waa déedéet,
départ.
neexee ñu dugal caméra yi biir Azalaay mu feeñ, wala ñu dugal ko ci biir sësal rek.
Waaw. Ñu
Li ngeen xam bari na, li ngeen
Bi mu sësal
dendal ñu génn
xam bari na, li ngeen xam bari na,
bana, bi mu sësal bana.
H24 fa la ñuy ne toog di naani café, ñii
li ngeen xam bari na. Nabu, li ngeen xam bari na.
kese nga ne xale jigéen ñi xees yi di leen gunge.
di jël seen rendez-vous. Ñenn ñi nga xam ne dañoo war a ñëw encaissé si, ñu leen fay fekk si.
Waaw, ñu leen di ubbil bu
Mooy ñi daan raas guddi.
Vendredi soir dëgg la.
Ñenn ñi daan toog ci plateau yi vendredi soir, ñu ñëw di jël si.
Eh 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 eh
Kon bu fekkee day ñaaw, day ñaaw rek. Nañu bàyyi nit ñi ñu comme kii dafa ñëw ku bees
Kese nag.
Waaw waaw, looloy dëgg.
na liggéey, nañ ko accompagner mu liggéey ci jàmm ak salaam. Bu fekkee ne dañoo bëgg mbóot yëpp génn, ñu def baygoo rek.
Puna.
Na opposition bi génn, moom daal nañ nekk opposant dëggantaan rek.
Lii dina ma xaw a tuuse nag.
Yàlla bu mu jeex. Dama bëgg kaa man boo ma koy jox dañuy nekk ci jàmm.
Non, du jeex.
Wuy ma, li nga bëgg yëpp mën naa ko def.
Léegi nag fi mu toll nii foog nga tëj ñu dem.
Ah waaw, noonu dama koy tëj léegi nii. Léegi xam nga nu may def?
Bu dee liggéey.
Damay ñëw ak moom ci temps fort yi très rapidement.
Voilà, temps fort yi nañ ko jox rek.
Pa Ousmane moo leen tooñ, du man.
Temps fort yi nañ ko jox rek.
Damay ñëw ak ci moom temps fort yi très rapidement, comme ça ñu mën a tàggoo.
Mu tàggoo li ci def ñu yeggali ko suba, da nga ñëwaat suba.
Suba damay off, dama jóge ci campagne, xanaa yërëma leen ma.
Ñëwal rek, dimbale ñu nga ñëw suba.
Non, li nga indi yëpp da dafa bëri.
Temps fort yi com da nga ci ciy daggal tuuti, moom buy wax ngay illustré waale ba demain incha allah,
Com ndax loolu mën na
Ñu
comme ça ñu mën
ko.
yeggali ko.
ko yeggali.
Ok, mu ngoog.
Ayca ayca ngoone.
Suuf si nga xam ne yëpp sàcc nañ ko, suuf aéroport, fu mu ne ni dossier dañoo bari de, te loolu ci nag mami am na si bokku ci.
Waaw, déedéet, noonu yooyu moom la am na
Mais
Am na si bokku ci de.
si laal, yooyu moom la am na si laal.
yow xoolal, yow balaa nga dugg, yow jàppoo ni Ayoba jàppoo ni yii nii dañ ko war a teel a évacuer pour may président Diomaye ak nguuram bi di ñëw ñu mën a installer beneen débat bu uteeg bii.
Ah
Jàppoo ni ci diggante bi war nañu mën quand même yii ñuy wax nii di ko xam nga joxar benn tey ñu naan leer naag leerul la ca am ak même jàppoo ni war nañ mën a quand même ñu évacuer lii.
peut-être bon, moom xam nga nguuram commencé gul sax, mais nañ ko bàyyi ba mu toog première semaine bi, dañ ci am lu leer incha allah.
Waaw, moom laa wax balaa ko tàmbali.
Mais ak loo mënta dégg, lu ñu mën a évacuer ak lu ñu mënul évacuer, jàmm moo gën lépp.
Waaw, wallaahi jàmm gën lépp.
Wallaahi.
Réew mi, est-ce que heure bi bu fekkoon ñuy dóoranteeg Suñu mbokku force de défense sécurité ñuy dóor ay bal. Kon kenn du ko tal.
Duñ ko tal de.
Waaw, kenn du ko tal banaan nañ lijjanti lii, nañ lijjanti. Jàmm moo sut lépp.
Moo sut lépp.
Waaw, jàmm moo sut lépp.
Ngoné, ñëwal ci caravane bi.
Ay ca nga ñëw très rapidement.
ñu ànd ak Diomaye, waaw.
Waaw, caravane bi Waaw, xam nga ñoom ñu ngi tàmbale juste bi ñu nekkee, bi ñu génnee noonu Dakar lañ tàmbalee. Def Dakar, bu ñu xëyee ci lañu dem fi nga xam ne moom mooy Ziguinchor. Bu ñu demee tam dañ leen jëlee aéroport Cap Skirring, ñoom Mimi Touré, Maïmouna Bousso, ñi bokk ci coalition Diomaye bi yëpp. Dañoo daal di ñëw, ñu commencé dem Cap Skirring. Jóge fa jëm Oussouye, aw Bignona. Doo ko dellusiwaat nag sur Ziguinchor. Bu ñu xëyee tamit foog naa ne amul woon noppaliku parce que H24 gars yi dañ doon caravane. Mais li ma ci gën a marqué mooy complicité bi nga xam ne gis nga ko ci Diomaye ak Ousmane Sonko.
Ah oui.
Oui. Ñoom ñaar da ngay dem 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 dem, xam nga li anta naan qui est Diomaye, qui est Sonko, je comprends plus, je suis perdue. Elle a raison, parce que da nga doon dem ba finalement dootoo xam. Te gis nga Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam dafa mën a tooñ. Da nga koy gis mu jékki-jékki sëgg ci nopp Diomaye wax, ñu ree, ñoom ñaar ñu ree comme ay cas, comme yéen ñaar ni ngeen mel. Ñoom ñaar noonu la ñu mel.
Ñii ñaar.
Waaw, mu nekkoon caravane boo xam nag metti na, parce que loo xam ne da nga doon jouer avec le temps, temps boo bu ndaw boo perte rek, xam nga ne mënoo ko rattraper, parce que li ñu amoon toujours déjà nekkul woon lu bari. War nañu def région yi pratiquement yu ci bari mujjewuñ ci dem. Ba ñu demee ci benn instant nag ba nga xam ne heure ndogu jot na, jour boobu dañu doon def séparation. Ousmane Sonko ci la waree dem, ñun ñu ànd ak Diomaye, comme que Diomaye moom moo nekkoon candidat bi. La presse Diomaye la ñuy àndaloon pour mën a dem. Mais comme sànq Ayoba mu ngi koy wax ci li nga xam ne moom mooy sécurité Ousmane Sonko. Muy kii de mana.
Yow de ndogu li.
Jërë ngoone cum barke.
Waaw, treize bi lu mu doon yow?
Barke sëñ Bamba, waaw.
Lii moom Diomaye moo ko jàngal.
Waaw.
Tafsir, xanaa kontaan nga, gis nga sa chéri bi. Ah Tafsir.
Waaw, ma ne ko Ma ne ko lii moom Diomaye moo ko jàngal.
Tafsir kontaan na.
Ñu gis sécurité bi, xam nga ku gis limousine ak moom xam ne ñoom ñooy sécurité principale bi Ousmane Sonko.
Waaw.
Ousmane Sonko da ko xaaj ci digg bi. Foofu ngay xamee ne li mu naan Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dafa jël Momo jox ko Diomaye ne ko yow laa ci wóolu. Jël limousine teg ko ci wetam, ñoom tam am na yeneen élément ñu ànd ak ñooñu dem def li nga xam moom mooy campagne bi. Te tam li ma ci gën a marqué mooy amoon nañu sécurité boo xam ne dañoo gis candidat yi, comme ni ñu ko waxee woon, moom moo buggul woon waa BIP ànd ak moom. Mais xam nga en général candidat bu ci nekk propose nañ ko, waaw.
Ànd ak moom. Parce que nee nañ proposé nañ ko, mais mu décliné ko.
Mais wax dëgg Yàlla, sécurité bi bu mu amoon, gisuma lu leen yóbbul. Parce que aar nañ ko, dara xoosu ko, dara wokku ko. Maa ngi fàttaliku am na fu ñu doon dugg, jeunes yi di xeex ci ngoon lañ taxaw di ñu xaar ba ay 3 heures du matin. Xeex nañu, am ay lacrymogène ba mu am benn coordonnateur boo xam ne jàpp nañ ko fa. Fajar gi bu ñuy ñëw, dëkk bi yépp a yeewu, ñépp a yeewu ci loo xam ne heure xëdd moo jotoon. Nga gis ay maire, ay pa, gis ku gàddu xëddam ànd ak jabaram daw si ñëw. Am na kenn ko xam mbàjjam la solul yére, ne dafa dégg Jomaay rek daw si ñëw. Xam nga yooyu boo ko gis da ngay xam ne ñi te kenn joxu leen xaalis.
Déedéet.
Amul benn dërëm boo xam ne di nga gis. Au contraire, dañ daan ànd sax ak Ousmane Sonko, gis nit yëkkati weccet wala billet jox ko ko, mu jël ko def ko ci poche Jomaay. Dañ koy jox xaalis moom, mu jël ko jox ko ci poche Jomaay. Balaa Jomaay di wax, président Jomaay, ñu baal ma, balaa président Jomaay di wax, nga gis Ousmane Sonko day sëgg ci noppam, day wax ak moom, mu wane ne kii, xam nga dafa am ñoo xam ne dañ lay jiite pare fakastal la, mais kii daf ko jiite ba pare wan ko ne yow yaa jiitu. Mu nekk nag jour bu metti. Ñu ngi fàttaliku bi ñuy dem côté.